Jërë ngeen jëf. Sang bu tedd ba tëdd ca Tiwaawoon di Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, Serigne Moustapha Cissé, xalifa général bu Pire, xëy nañu wax ci L'Observateur lu ñu bari umpale woon ci moom. Ubbi leen yéenekaay bi. Serigne Moustapha Cissé, xalifa général bu Pire, tollu tey ci 83 at, ne mi ngi fàttaliku jamono ji mu bokkee daara ak Serigne Cheikh. Ñoom ñaar ñëpp ñu ne woon ca daara Seydi Hadji Malick Sy. Nee na keroog ba ñu ne ko sa xarit ba Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum wàcc na liggéey, dafa perdal connaissance, daanu ci lal bi mu toogoon, cëram yëpp dañoo bañoon. Serigne bi nittali ba nittali waa L'Observateur keroog ba ko Al Maktoum joxe 5 millions yi. Nee na it Serigne Cheikh mooy koo xam ne soppi na ci jikko yi lu bari, maanaam dafa révolutionné mentalité yi. Lam waxoon way juróom ba Serigne Babacar Sy ba tax mu bàyyi woon ko mu mën a sol ab west, Serigne bi si leeral na ko ci journal bi. Journal beneen bu xëy yeewoo ca Tiwaawoon moo di Enquête dina kay. Njiital jàngu bi ci réew mi di Monseigneur Benjamin Ndiaye ma nga woon démb ca dëkkub Seydi Hadji Malick Sy ba mu di Tiwaawoon, dafa demoon ngir di jaale ji. Kàddu yu mu fa yëkkati moom Monseigneur Benjamin Ndiaye, Enquête dina kay nañu am na ca loo xam ne mook Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amine, xalifa général Tidiane, ñoo ko bokkule, mu di lu jëm ci way politique yeeg ni ñuy doxalee. Archevêque bu Ndakaaru bi ne saagante yeeg wax ju ñaaw jeeg sosalante beeg règlement de compte yi jarut a jëmee kaw, ndax du njariñal réew mi. Ak laa biir akuk laayante biir moom la gis ne mooy li mën a tax réew mi nekk ci jàmm. Monseigneur Benjamin Ndiaye ne dafay ragal développement gi réewum Sénégal nekke soppali ko doon recul démocratique, maanaam mu jur ci réew mi démocratie bu dellu gannaaw. Li ëpp solo mu nañu moo di moytu règlement de compte yi, defante yeeg jaay doole yi. Xët mu njëkk Vox Populi ñu seen fa ba tey archevêque bu Ndakaaru di Monseigneur Benjamin Ndiaye ak kàddu yu mu yëkkati démb ca Tiwaawoon. Mu ne li muy ragal ci réew mi démocratie bu dellu gannaaw ca la. Nañu fexe ba élection yi ñu dëtmal am ci anam wu rafet ba askan yu mën a wane ci seen teyu bakkan seenu tànneef. Anam yi ñu war a séddalee tooguy député ci Assemblée nationale la Sénégal nee nañu nguur gi dellu na ca ginnaaw. Siège député scrutin majoritaire yi dañ doon wax naan gannaaw Pikine moo ëpp askan moo war a ëppale ay député, waaye Ndakaaru moo ëppale député ak juróom-ñaari député, Pikine am juróom-benni député. Yéenekaay bi nañu président Macky Sall dafa mel ne li muy daw moo di bañ ko ko ŋawta ŋawte ak politique bu amul benn solo, ndax bu wàññi woon limub député yu Ndakaaru yi ñu bari danañ jàpp ne Khalifa Sall lay fexel. Ñi séddu ba doyal ci yëf yi kay la Sénégal nañu moo di déndu ba Afrique bi, ndax ci 15 député yi ñu jagleel diaspora bi, juróom-ñaar yëpp Afrique la ñu fare. 25 ci weeru mars atum 2012, 25 ci weeru mars atum 2017, Sud Quotidien nee nañu samedi bii di ñëw ci la Macky Sall di am 5 at yu ne rondong ci bopp réewum Sénégal. Li mu fi def ci 5 at yi, Sud jàppe ko ponum pir, dàq na pon waaye pon dàq na ko. Assemblée nationale, conseil constitutionnel, mandat beek coow li ci amoon au conseil collectivité territoriale, lu ci nekk yéenekaay bi jàngat na ca président Macky Sall doxalee moo ko gouvernement am. Gouvernement bi seen njiit di Mohamed Ibn Abdallah Dionne, Direct Info xamal nañu ne suba ma nga jëm ci Assemblée nationale. Réew mi tolluwaay gi loolee lay waxtaane ji ak député ji. Ci jamono joj kii di Khalifa Sall ma nga war a janoo ak doyen des six ngir war a ragub deram ci coowal caisse d'avance bu maire Ndakaaru bi ñu koy toppee. L'Observateur nañu kii di Bamba Fall, maire bu Médina ma ca kaso ba, ndax dañu koy bàyyi may ko liberté provisoire mu dellu Fall leen am, ndax dafay des ca kaso ba? Suba la cay xam lu leer. Suba la ko chambre d'accusation bu tribunalum Ndakaaru di létt baa mu firi ko ca muuma bi ci Les Échos. Ku ko seetaan mu firi am réew. Bi leen journal bi Ale Fall la tudd, ñu gën koo xam ci muuma. Yéenekaay bi nañu benn bijoutier moo gaare woon otom ci buntu jumaay Tuuba, duggoon ci jumaa ji doon julli, muuma ba ñëw dajji oto ba, jël fa benn sac boo xam ne ay bijoux en or ñoo ca nekkoon. Bijoux ya bañ ko xayma toll na ci 12 millions. Jël na fa ñaari téléphone portable ak xaalis bu toll ci 3 millions.